Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, ñëw leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal, yaa defar àdduna ak àllaxira. Fu waaye mën nekk rek ñoo ngi lay ziar, rawatina nag suñuy abonné. Di leen wax ngeen continuer di abonné ci seen Daaru Salaam Sifaaw, te xam ne Daaru Salaam Sifaaw moom njariñ rek moo fiy jaar. Waaye ñoo leen ziar baax. Tey nag dañ leen andi li nga xam ne nii, wala balaa boobu sax ñu wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet ñu koy laaj, dana seet, dana leerlu. Boo bëgg ñu seetal la, boo woote ci numéro yi rek ñu seetal la, wax la sa sarax. Foo mën a dem nag nga defe ji ko, nga dem defe ji ko wax ci kàttanu suñu borom. Ndax moom ñaar mooy am ci am sangaay wala carax. Boo ko xamee rek suñu borom mën naa yombal seen mbir. Tey nag dañ leen andi li nga xam te ni mooy dindi liggéey buñ def ci place. Moo xam nit ki dafa nekk ci place, jàpp ne place am bi dañ ko yàq, wala mu jàpp ne place bi bi mu koy bi ki fi newoon yàq na ko bañ keneen ne fi. Moo xam place bi danga fay nekk ñu def ab liggéey bëgg nga jóge fi, muy lu am solo nag. Kon loolu la ñuy andi tey jii. Da ngay wut doomu taal, da ngay dem ca taal ba nga wut fa ab doom. Boo demee ci géej ga nga wut fa mbeexum géej. Boo demee ca mool ya, boo leen ko laajee dañ la wax lan mooy mbeexum géej. Mbeexum géej nag bu duus yi dooree ba ñëw, lu fuur loolu lu ne ci kaw mooy mbeexum géej. Nga boole leen ñoom ñaar def ko ci ndox. Mbeexum géej mi ngay jël, jël doomu taal bi, lu yomb la moom, nga def leen ci ndox. Boo diggee ba ci place ba nga wis ko ci place ba. Saa boo xëyee nga ko ci wis ba mat juróom-ñaari fan ci kàttanu suñ borom. Liggéey bu ñu def ci place ba wala yàqu-yàqu yu nekkoon ci place boobu dana dañ ci kàttanu suñ borom. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira.